Yonent bi nettali na ne doomi aadama bi buy dund àddina ba àddina war a jeex, nga xam ne ma ngi ci fanam yu mujj, malaaka bi xam na ne turam bind nañ ko ci ñu war a dee ci semaine bi. Ndax doomi aadama bu Yàlla bind ci àddina rek, sa tur ma ngi Sidratul Muntaha, ñu bind ko ci xob ba, sa tur ak sa tur yaay. Waaw, bu demee nag ba war a dee, malaaka mi day xool kii war a dee moom ci ñan la bokk ak fan la bokk, ndax ku baax la wala ku bon la. Bu dee ku baax la, nga xam ne jaamu Yàlla moo ëppoon ci jëfam, néew ko daan gis lu mu warta gis, foo ko fekk ma ngi ci lu jaadu, moo mën a làmmiñam. Lim daan gën a ittiwoo daal mooy jaamu Yàlla. Dana yëngatu, dana liggéey, waaye lu bon daawu ko def. Malaaka yi ñëw pour ndokkeel ko. Bu ñëwee ne ko: "Ah, ñu ngi lay ndokkeel, ndax maroon nga fi nekk di sonal ñu ñuy bind ay moy, waaye mosul ñu yàqal suñu jaamu Yàlla. Waxtu wu ne sa mbir yomboon na ci ñun, fu ñu la mas a bindee li ci ëpp ay tuyaaba lay doon. Waaye nag ñu ngi lay yëgal ne sa àddina jeex na, génnal. Tey bis boo mas a romb ci àddina, bis bii ngay génn moo ci gën, ndax tey sa ruu gi tey mu dajee boroomam, tey mu dem rayxaan, tey mu jëm jannaatu naxiim, tey sa borom merewu la." Ci noonu benn jëmm ju rafet jege ruu gi. Jëmm juuju noonu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéegoon keroog bi mu demee ci boromam, mi def Isra, ci la yéegoon. Jëmm ji foo ko takk ci taar yéem na la. Nga gis malaaka mi daal, nit ki, doomu aadama mi ngi tëdd ci lal bi, mbokk yaa ngi ko wër, ma ngi xulli bët yi, boo ci tegee sa loxo du tax mu xef, du tax mu raf, ndax jëmm ju rafet ji muy xool. Ci noonu rek yàggut nga gis ne ñi ko tiim xam nañ ne kii dundatut, ndax nit buy dee ci tànk yi lay dalee. Gis tànk yi di dee, mënatul dara, gis yaram jëmm tàmbalee sedd, ndax deret ji dawatu dem foofu. Noonu nga koy gisee mu romb ba ci ndigg li, ba ci dënn ji, nga gis muy xëq, nga toog rek xam ne ruu gi dem. Waaye demam googu sant Yàlla, ndax moom mu ngi dem, ruu gaa ngi daje boromam, te tey lay dem ci bis bi dàq ci bisam yi, ndax ma ngay dem fi ñuy tuddee Illiina. Moo tax bu ne bërit rek, ruu googu dañ koy lëmas ci benn mbalaan mu xëll, mu vert, mu rafet, parfum bu neex a neex. Moo tax bu ruu ne bërit rek, waa asamaan dañ naan moo xet bu neex gi fu mu bàyyeekoo? Ñu ne diw la, doomi diw, mooy tàggu àddina tey, war a ñëw barsàq tey. Ñu ne ah, waaye ruu googu neex na xet. Ñépp di ko ñaanal Yàlla mu àgg. Noonu la rombee asamaan su njëkk, asamaan su ñaareel, asamaan su ñetteel, ba muy dem ba asamaan juróom-ñaareel, ba Illiyin nag foofu lay tëdd, mooy barsàq bi nga xam ne nit fi lay dund, xaar yawmal xiyaam ñu àtte ay jëf. Waaye bu doon ki nga xam ne àddinaa ko jiitaloon, mu topp bakkanam, seetul lu ko neex, lu jaadu, lu ko neex la la topp. Malaaka yi sonn nañ bindal ko ay bakkaar. Keroog bu dee ba àddinaam di jeex, malaaka yi ñoo koy njëkk ñëw xas ko, ne ko bon nga, bis boo mos a am mu bon, tey moo gën a bon ci yow. Ñun de sant nañ sa dee gi, ndax mënuñu woon a noppal bis bu set nga def mooy yaa ngi wax ci deru ñii, yaa ngi xas nit ñi, yaa ngi wax lu bon, bis bu set ñu ngi la bindal, bindal, bindal ba duñ noppal. Waaw, bis bu set sëñ bokk bàkkaar lañ xëy bind. Léegi nag bu ñu nocc ruu gi dañ ko yërëm, ndax malakul mawti da koy booleeg malaaka yu am doole. Waaw, yu am doole. Bu ñu nocc ruu gi day yuuxu, lenn rek ñoo du dégg jooy yi, muy nit ak jinne. Waaye mboolem rab bu Yàlla bind da nga dégg jooy nit ko. Moo tax nga gis léeg-léeg nit di dee di fitti fitti, gis nit di jooy, kanam gi lëndëm, nga xam ne ki nekkul ci xaal bu baax. Waaw, waaw, ruu gi noonu lañ koy forcé génne ko. Ñu ko génnee, jël ruu googu lëmas ko ci lu ñagas, lu ñagas, lu naqari xet. Waaye comme ruu malul ahli la jóge woon, fa lañ koy jéem a delloo. Waaye comme xet gu naqari bu ne bëri rek, asamaan su njëkk moo xet gu naqari gi fu mu bàyyi ko, ñu ne àddina la, diw ak doomu diw moo génn àddina tey. Ñu ne kii de fa mu jëm moom fa àgg. Moo tax asamaan su njëkk sax ruu du fa romb. Ñaan yuy mooy mujj gi, malaaka yi ko yor dañu mujj sànni rek, dañu mujj sonn rek sànni ko. Du dem Illiina, waaye sijjiin lay tëdd. Sijjiin lay tëdd. Moo tax doomu aadama bi waajtaayu dee rek doy na mbugal. Sukuraat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën a metti nit kuñ tiimandoo 70 góor, kenn ku ne jël jaasi ñëw dóor. Ñu jël dañu sant nduur da bu gudd bu toll ni ràbb, ñu jam ko ci jam dagg-dagg yu bees yi, kenn ku ne di noccandoo. Métit bi nga yëg sukuraat ko gën a métti. Moo tax Yonent bi daan wax ne Yàlla, Yàlla boo oyofal suñu sukuraat. Sukuraat nu muy gën a yàggee ci malade bi rek, métit bi di gën a tar. Ndax am na ñoo xam ne seen dee, ndeysaan, dee bu yomb lay doon. Waaw, dee bu yomb lay doon. Waaw, fi nga koy xoolee, fi ñu ruu gi di jaar rek benn la. Kon nag nu sukuraat bi gën a gaawee rek, muy gën a oyof ci aji dem ci.
Abdoulaye Ibnu Omar, doomu Omar Ibnu Xattaab la, dafa mos a tukki ci guddi, romb ci teeni Badar yi, gis benn jëmm ju ñuul, safara di tàkk ci bëtam yi, ñu di ko ommat. Waaw, moom mu naan ko: "Yaa Abdoulaye isqini, Abdoulaye isqini, may ma ndox, may ma ndox." Moom xamul kan la. Waaw, ndeysaan, mu ñëw di ko jàmbat yonent bi. Yonent bi ne ko: "Maa ngi leen tere guddi kuy génnati buy ànd yow kenn." Waaw, kooku Abu Jahlin la. Mais sax mi ñu xam moom nga gis malaaka yi di ko mbugal ba tey, mbugal moom la Yàlla di wax. Waaye kuy génnati guddi di dem ci àll buy ànd yow kenn. Yàlla nee na ki ma ragal bu ëllëgee loolu la: wa absiru bi janna lati kuntum tu'adun, aljana bi ñu doon tëkk ci àddina, tey ba ngi nii tey ñu la bégal. Noonu ñun awliyaakum ñu aji méngoo leen fi dunya dund àddina ko fi laaxira si alaxira. Yàlla nee na wala kum ñee leen fi aljana ma tastahi la neex am seen bokkan, wala kum ñee leen fi ci aljana ma tad'un li mébét. Aljana ki teraangaam loo ko bëgg rek da nga koy am. Boo fa duggee da nga xam ne dëgg-dëgg foofu la xew la am. Nuzulan muy ganale min xafur tukkee ci aji baal, rahimin aji yërëm. Moo tax man ahsanu, kan moo gën a xol wax man daa ko woo illa jëm ci Yàlla. Yàlla ne ki nga xam ne nangu naa woote jëm ci Yàlla, wa amila mu jëf saalihan lu baax, waxaala wax innani man minal muslimina, bokk naa ci way ommatu yi. Bu ne idfa ne wala tastawi di yemoo hasanatu wala sayyi'atu, lu baax ak lu bon duñ tolloo. Kenn ku ne xam na luy baax ak lu bon, waaye duñ tolloo boo liggéey. Idfa na nga jañ bi la ci xam ne iyaas moo gën a rafet. Nit ki ne bokk na ci makaarimu axlaaq, bu la nit tooñee nga baal ko. Bokk na ci nit makaarimu axlaaq, bu la nit di dagg nga di ko jox. Bokk na ci makaarimu axlaaq, bu la nit di xañ nga di ko jox. Yombul nag, waaye ku ko defal sang. Sang du fayante lu bon. Nit def loolu bon nga ne da nga xam ne maa la gën a bon, da nga xam ne maa la gën a soxor, loolu sang du ko def. Moom kay ku def lu bon, yow def ko lu baax. Ku la dagg jox ko, ku la xañ na ko jox. Te doomi aadama bi mel na melokaan boo xam ne bu la doon def loolu ak lu mu bon bon, bu yàggee mu soppeeku nekk sa soppe. Waaw, nit ki seen rek ki la gën a bañ nga koy teral, di ko jox, di ko bëgg, bu yàggee rek mu bëgg la. Doomu aadama ñàkkeewul noonu jom. Ndax Olof dafay wax ne ko rus kat ak ragal koo ragal ñoo yem. Nit ki boo ko defee ba mu yàgg, da koy mujj rus. Waaw, ak loo ko daan def ci lu ñaaw dootoo ko ñeme. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la fi wàcc lu nit ki war a jëkkalante pour roy ko ci moom. Dafa am benn jigéen bu dëng bu doy waar, ab yahud la woon nag, daan bàyyi ba Yonent bi fi muy jaar di dem ci jàkka ji, bu xëyee sotti fa ay mbalit. Waaw, loolu dafa daan def yoon yoon. Waaw, Yonent bi xëy gisu ko, wax no te bu sottaan rek Yonent bi du ko àtte, du ko wax dara, day wax sëtam Asan ne ko tuur ko nga dem tuuri rek, buub ko nga dem tuuri. Benn bis mu xëy gisu ko, waaw, wax Asan ne ko: "Ah, sa mère bi moom gisuma mbalitam bi." Mu ne ko dafa feebar. Mu ne ko mu jógee si jàkka ji nañ ànd dem seeti. Waaw, biñ demee nuyoo, mère bi jug seet ne ko lan la? Mu ne ko damaa dégg ne da ngaa feebar. Mu ne ko kan moo la wax damaa feebar? Mu ne ko ah, damaa gis ne mbalit mi nga sotti, gisuma ko di, ma laajte ñu ne da ngaa feebar. Mu ne ko tamaa la tax jug? Mu ne ko waaw, yow laa seet si. Mère bi ne teg ko yàgg na ko ah, yow nag ku wax ne baaxoo dafa ragal Yàlla, waaye yow baax nga de. Waaw, te yow nag dëgg dëgg nag yow sang nga. Man de tey ma bokk sa diine ji. Waaw, tey ma bokk sa diine ji de. Seede na ko Yàlla la yónni, Yàlla mi la yónni, man gëm naa ne kenn. Moo tax noonu la ñuy fayanteeg nit. Waaw, nit day def lu bon nga delloo ko lu baax, nit di la xas, yow boo waxee ci moom lu rafet. Ndax moom li mu wax wàññiwu la, wàññiwu moom boppam la koy wàññi. Waaw, waaye li yàq penc mi mooy kenn ku ne day wax ne maa la gën a mën a wax lu ñaaw. Koo dem sax ba ñu mënu ko waxal lu ñaaw, nga sosal ko ay lu ñaaw, waxuma lu ñaaw sax, sosal ko lu ñaaw. Waaye loolu day yàq ak bokk, day yàq ak dëkkaale, day yàq ak ànd. Waaye nit bu ngeen dëkkee bëgg dëkk rafet, yow loo yëkkati lu baax yéene ko, lu ñuy wax ci moom waxal lu rafet. Même mën nga xam sax ci moom safaan, waaye def lu rafet. Boo amee mbokk bu la jokkul yow jokk, bu dul nemmeeku de ko nemmeeku. Bu ne fa isa lasi ka nga xam ne bay nekk nekk diggante bay na adaw na noonu kaana wal yam Yàlla leen boo ko doon def bu yàggee kii la bañ day mujj su nekk soppi. Waaw, waaye nag Yàlla leen yombul de, yombul de. Li tax yombul, seytaane du lu ci dul bàyyi. Seytaane boo ko def, yow da nga ñàkk fulla, yow da nga ñàkk bopp, nit ñi boo leen toppee nangam nangam, loolu seytaane di wax. Waaye ñàkk bopp boobu de am na njëriñ, ndax ngërmaane Yàlla amul lu mu jërul, te ngërmaane Yàlla nga ci jëlee. Moo tax Yàlla maa yulaqaa du ko jox, duñ ko jox illa lazina sabaru, ku mënta muñ mënoo moom loolu. Yàlla ne koo ko fekk moom borom cër la, wala yulaqaa duñ ko sax illa su hazin, borom cër azim màgg la. Waaw, seytaane nag da lay yàqal moom, seytaane da lay yàqal de. Seytaane bu la nit xusee, dóor ko la lay wax, dóoral kii, yow kii daf laa yab de. Waaw, bu la waxee benn, wax ko fukk. Waaw, bu ko defee da ngay def rek yaakaar ne yaa ci nekk, fekk nekkoo ci dara, sa xol bi di gën a funki rek. Waaw, seytaane baaxul, day yàq. Moo tax ñu yonent bi ne nit bu meree, nit bu meree, bu fekkee mu taxaw na toog. Waaw, bu lu meree na jël ndox mu jàpp. Waaw, loolu lépp day fay mer, ndax mer baaxul, mer noonu borom la. Waaw, bari na nit bu meree bu defee bu pare day rëccu. Benn saxaabi dafa ñëw ne ko dénk ma, yonent bi ne ko buy mer. Waaye xëy na dégg na ko, waaye bàyyi bu subaa ga mu ñëwaat ne yonent bi dénk ma, yonent ne ko buy mer. Mu bàyyi ba ñaareel mu ñëw, yonent bi ne ko buy mer. Yonent bi wax na ko ñetti yoon. Waaw, ndax xam na ne nit bu meree li muy def du rafet te yàq yàq ñëw na. Waaw, moo tax li tane la boo meree noppi rek. Waaw, bu jàllee nga xam ne jàll na.
Waaye boo meree ba pare nag topp sa mer, boo paree loo wax da nga ko rëccu. Ku mer boo waxee dana ko rëccu, boo jëfee dana ko rëccu. Moo tax bu ne mayeen sax nag bu la cojjal mi seytaan nas ko ak cojjal, seytaan day cojjal, day jaxase. Comme yow boo waree, ñi nga xam gawar, boo waree fas, ni nga jëlee sa tànk bi, sa ban, sa baaraam di ko cuuc ci biiru fas bi, fas bi day daw ba du dawee saw. Mer nag boo demee seytaan mu lay def, da lay ëff sa xol bi. Waaw, waay waay waay, yow reyal waa ji, kii daf laa yeb. Ah, boo defee nag loolu boo ko defee da ngay pare di ko rëccu. Waaw, moo tax boo meree li gën mooy nga noppi, li gën mooy nga dal. Boo paree nag li ngay def da nga ko xam. Waaw, wala nag bokk na sama kaw te léegi guddi naar bëccëg, gis nga guddi gi fi mu toll nii mu ngi dugg te doo yëg benn bruit, da ngay yëg rek nekk ci guddi gi. Wanaa la bëccëg wasam su jant bi wala xam weer bi. Kon nag Yàlla nee na man mi ko def, bu ngeen sujjóot sujjóotal, boobu ngeen sujjóotal leneen laa sujjóot, bu leen sujjóotal li sam si yéen jant wala xam jàng weer wasu sujjóotal laa ñeel Yàlla li si Yàlla bi xam ne xalaqu na bind na leen. Waaw, yaaw in kuntum bu ngeen nekk yaaw mu tax bu dee jaamu fa yastakbiru bu ngeen réyaloo fa li si ne nga xam ne dara sa borom ñu sabbi nañ sabbalu bi la ci guddi, waaye bëccëg moom ñoom laay sum luñ yokkat. Am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ci lañ dëkk ba faaw te duñ ko bàyyi moom. Wa min ayaati bokk na sama kawtéef annaka taara arda suuf xaashi'atan mu aj wow suuf si xool bi ndox mi taw ni mu woowee koŋ di tasaaroo foo toll ngelaw li ko fa iza anzalna wàccee alayha ci ko maa ndox mi ahtazat daal di yëngatu wa rabbat mu daal di yokk. Mooy rabbat bi mooy su ndox mi bu duggee ci biir suuf si, gis nga suuf si ni muy jógee noonu, Yàlla ne gàncax gi tàmbali génn. Inna lazi li mu ci bëgg a jublu nag pour nga xam inna lazi xam ne ahyaa dundal suuf si la mooy yaa moo tax dunda way dee. Yàlla ne suuf si wooyoon ma taw si suuf si, suuf si yëngatu, gàncax gi génn fal la nga gis ko. Yàlla nee na nit ñi buñ dee ba nekk ci biir suuf nu naa leen dekkale. Innahu Yàlla ko suñu xadrun ayat ndox. Inna lazina gaa yi xam ne yulhiduun dañuy kontoor ak a weddi fee na suñu ay Yàlla ne laa yaxfaw du nëbb àllaa si ñun. Af man yulqii ka sànni ko naa safara xëyul moo gën aman yaati amin du aji óolu. Yàlla ne ki dugg safara ak ki óolu yow ma xiyaam dugg aljanna kan moo gën? Ah, boo amee xel la nga ko xam ne. Kon nag léegi boo bañee jaamu Yàlla baax na, i'malu maa shi'tum rek, def leen lu leen neex. Innahu la ko Yàlla maa ta'maluuna basiir aji xam la ko. Inna lazina gaa yi xam ne kafaru wedd nañ bi si ci téere bii la maa jaahum leen dikkalee wa innahu la téere bi la kitaabun téere la azizun bu tedd, azizun bu tëb, téere boo xam ne mënut a indi bu mel noonu. Laa yaati du ko dikkee albaatu caaxaan min yadihi ci kanam wala min xalfihi ci gannaaw. Alquran dara mënu koo indil caaxaan ci kanam ci gannaaw. Téere bi lu mu wax dëgg la. Tanzilun wàcc la min hakiimin tukkee aji xare amee ko sant. Maa yuqaalu du wax laka ñeel la illaa maa qad qiila ndem li suñu yonent bi xam ne njëkk la. Liñ lay weddi nag ak di la ko sëyiti ak di la ko tex-texee di la ko reetee, li ma lay wax rek yow waxoo yonent yu njëkk yi rek, muñ rek. Inna rabbaka sa borom ghafurun jéggal la, su xaar borom mbugal la. Alim bañ métti. Walaw ja'alnaa buñ ko defoon qur'aanan mu quran a'jamiyyan di ab làkk. Xam nga arab yi buñ ko defoon muy làkk, Yàlla ne leen kon dañ naan lu tee nga def ko arab. Kon ñoom mu nangut a gëm rek. Kon buñ doon gëm jamono gi mu doon arab day na leen ñu gëm, waaye duñ gëm. La xaalu ñu wax loolu laa fa tee mu faram-fàcce ayatu aaya bi. Qul wal wu moom téere bii li la si xam ne amanu gëm ne hudan jub la wa sifaahu tey saafara. Wala dina laa yu gëm nag fi asna ci waqrun diis woom alay ci ñoom aman ay gumbal ulaay ko yu dañoo makaan ci bërëb bay ay sori. Wala xanaa jox nañ Musa kitaaba téere ba fàttali wutee fii coom. Yàlla ne même Tawraat bi mu ñëwee bani Israël gëmuñ ko woon, ñii dañ ko gëm, ñii weddi ko, comme ni gëmee Alxuraan rek. Wala ka lu doon baax sama ko ci seen borom loxol yaata benn seen diggante way noonu ñoom ñoo ko li sekk ñu ngi si mu ay tox dëgg. Man amila ko def saa leen baax fale na si boppam la. Loolu la rek, nit ku def lu baax defoo kenn. Moo tax nit ñi lii laay def jërul wax. Yow li nga def xam nga ko, bu baaxee yaa ko moom. Moom mu baax sax dafa ko doon firi firi mu reetaan, waaye dëgg la. Man amila saalihan fali boppam rek, man amila saalihan fali boppam, boppam rek. Nit daal boo defee lu baax defoo kenn. Ah, nit ñi lii laa def jëru, ah, nii laa def jëru, te Yàlla dana ma fay tim, Yàlla xam na. Waaw, kon daal li ngay def na nga xam ne defal lu baax rek. Wa man asaa ku ñaawal tim faale ya musibam la. Wa maa rabbuka de sa borom bi zallamin lil abiid jaam. Yàlla na ilmu saati xam-xam bi penc bi nag yoru ili xam-xam bi penc moom jëru werante. Yàlla ne man maa ko xam. Ah, ilmu saati xam-xam bi penc yoru danañ ko delloo ilay jëm ci Yàlla moomu. Wa maa taxruju du génne min samaani ci meññet mais ak maa ci kàmbutam wa maa tamit du ëmb mu saa jigéen wala du sim ilaa bi ilmi. Gis nga garab bi meññi sax, ah, ñebbe beeg mboolem meññet yi buy tontóor sax yow doo xam kañ lay tontóor bi di ubbi ko, da ngay gis rek muy pelax. Ah, Yàlla ne na tontóor buy ubbi sax maa ko yëg. Jigéen kañ la jël ëmb moom sax xamu ko, dafa toog rek am yàgg mu yëg ne ma ngi dara, buy sippi ëmb bi doo xam kañ la. Yàlla yawma yunaadi bis ba leen woo ayna surakaay ana sama bokkaale yi nga wutal Yàlla nawle fii di jaamu leen wut Yàlla. Boo demee nag doomu aadama ak ñeme Yàlla, boo demee ci kanam Yàlla da koy jéem a weddi. Xaalu ñu ne ko aazanaka, ñu ngi lay xamal ne maa minna min shahiid, jaamu boo leen lu yow amul ku ko seede. Yàlla na wax daal la réer anu maa ko yow doon di jaamu. Xam nga la tax nga bu ko weddi mooy da nga ko gisu tey, waaye Yàlla ne dara leeru si mi ne xam ne jëkk loolu. Wasannoo njort nañ maalum de min maa si muccuwaay laa yes amul du yokkat insaan doomu aadama du Yàlla xëy mu ne doomu aadama ñaan lu baax rek, wutal alal rek, wér rek, du ñaan rek, di ñaan rek. Waaye wa isaa masso bu ko laalee sarun ay fa yoos ay naaw. Waaye bu ay problème ñëwee, ay jafe-jafe rek mu tàmbale, man kay lii kay du ma ko nettali, man kay lii fu ma jëm moom xaw ma, xaw ma, xaw ma, te démb la neexoon, tey mu ñëw naqari, da ngay mën a muñ rek. Àddina ñaari ñoo fi àndi, àddina day neex di naqari, waaye yow neex rek Bu naqaree nga tàmbalee jàmbat, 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 foo toll jàmbat. Man kay bor bi ma yore, man kay alal ji nangam, dinaa dem yàq. Yàlla mooy defee nu àddina, amul kenn ku sax ci neex, amul kenn ku sax ci naqari. Ñaari li ñuy wutaante, neex ak naqari, wér ak wéradi. Bu ci ñëw da nga koy nangu rek. Moo tax bu doomu aadama nii la ko Yàlla bindee, ñàkk sago, bu ñu problème ñëwee rek, fa yuusun mu naagu, fa yuusun muy naagu, xanutu muy aji muy naagu. Waaw, waaye nag ci saa si rek, wa in asaqnaahu bu ñu ko mosalee, rahmatan yërmaande minna ci min ba'di daraa gannaaw lor, masatu la yaqulu haza lii. Boo xéewal ñëwee gannaaw bi jafe ñëwee, mu tàmbali di ko tiitaroo, ah man kay sama alal ji kay nangoo liggéey rek, ah man kay dama cee sonn lool nag. Ah, bëri na ko sonn lu ëpp li nga sonn te amul li nga am. Kon nangul ne mayu Yàlla yi la, moo la ko jagleel. Bu ay ñëwee tamit nga mën ko nangu rek. Waaw, waaw. Dem ba fàtte ne sax di amati na. Waaw, ndax gis nga beneen lu nit di ñaan di ko sonn, bu ñëwee daanaka wàññite lay doonaat ci moom. Ndax ni nga talee sa jaamu Yàlla ak ni nga attane jaamu Yàlla, am na may yu ñëw du doo ko talati. Waaw, kon nag daanaka li nga doon ñaan, boo xamoon sa bopp sax wàññite la. Mooy mu ngi dem sax ba fàtte ne Yàlla war nañ ko jaamu, mu nekk ci activité àddina bi rek. Wa maa azunnu jortuma saata bi xaay mooy taxaw naan wa in ruditu ma delloo dem sama borom inna lii ñeel ma inda lu husnaa lu baax. Yàlla ne lu baax da nga ko fekk nga jiital ko de. Fa la nabbi anna waa dañu solo li si kaw leen ma am leen jëf. Yàlla ne nit lépp lu mu jëf boo gën a leer. Wala nusiqhum dañ leen mosal bi azabin xalim aji tar. Wa iza an'amna bu ñu al insaan doomu aadama a'rada. Te li gis nga doomu aadama bu ñu ko Yàlla joxe xéewal mu tàmbali nag di daw ay mbokkam. Waaw, xool ko rek. Bi mu ñàkkee fu mu yaakaar ma ngi koy lem-lem mu lot di dem, waaye bi mu amee ku ne moom lay won gannaaw. Ku wax na mu naa yéen kenn def leen mun a dara. Waaw, laaj guddi laaj bëccëg rek. Yow li nga am moom moo ko, dañ la ko dénk. Boo ci gisee ku yee jox ko te Yàlla taal. Waaye a'rada mu daal tàmbali di du mooy. War naa mosol bi jaami wàllam isa ma soo nag. Waaye nag bi ko ay dulee ñaan guddi ñaan bëccëg, jàkka ju ne mu taxaw julli. Waaye tey bi yiw ñëwee ak teraanga fàtte na sax war naa jaamu Yàlla. Këram sax dafay nekk dudu jullee. Xoolal ni mu ñàkkee jom rek. Wa in massahu naa saru problème fos waaye borom ñaan àddina gu yàgg ñaan rek, foo toll bu jullee ma ngay ñaan, bu xëyee ma ngay tàllal loxo yi ñaan rek. Waaye tey bi xéewal ñëwee fàtte ne sax war naa jaamu Yàlla. Qul waa aaraytum wax moom solo in kaana nekk min daal ko Yàlla soo su kaw ngeen bi ci moom man adallu kan moo gën a man woo kan moo fi si xamee ci kon benn ay solo. Mu ne fekkee ne téere bi Yàlla moo ko wax ngeen weddi ko, kan moo gën a sànku ki weddi lii rek. Bu ne sanurihim xas na waaye na suñu ay bi baax ci gox yi. Yàlla nee na doomu aadama li war a xoolee Yàlla bëri na de, li war a jàngate Yàlla bëri na, même sa bopp sax war na si mën a xamee Yàlla. Hatta yatabayyana ba leer lu ñu ano alquran bi ano Yàlla wala Yàlla aqu mooy dëgg. Mu ne Yàlla nee na moom mooy Yàlla, moom mooy dëgg. Awalam nakfi, awalam yakfi, ndax doy bi rek sa borom andoon na ko Yàlla ala ko sey aji seetloo. Mu ne ala dëgg, inna lakum fi miryatin ñu ngi ci wente mi liqaa'i bi seen borom. Ala dëgg, inna lakum Yàlla bi ko sami mu yitun aji léem la ko. Sootu Suuraa mooy saar wi Yàlla di ko diisoo, makkee la. Ay aayam toll na ci 53. Bismillahi rahmani rahim. Tawaytul booy borom iman ci àddina dem ko ne ci alaxira. Xaa miim aa sin xaaf. Moom nag bokkut ak yi jiitu woon, ndax kaaf alkubeer yaa ayn saad moo ci gën a gudd, waaye yëpp benn benn baat la. Waaye nag xaa miim na aa sin xaaf. Waaw, moo tax it am nañu wax ne comme yi jiitu woon rek la, Allahu a'lam bi muraadi. Am na ñu ne Abdullah ibn Abbas mas nañ ko ko laaj luy maanaam xaa miim aa sin xaaf, mu ne pat. Ñu laajaat ko ko mu ne pat. Ñu laaj ko mu pat. Jotaay ba nag Usayfatu ibn Yamaani man fa. Usayfatu ibn Yamaani ne yéen da ngeen laaj benn waay boo xam ne mbir bu ko cee tontu, ngeen bu ko cee waxloo. Xanaa xamoo ne li muy tekki mooy xaa miim aa sin xaaf dëkk la boo xam ne dañ ko tabax ca Bagdad. Bu ko defee tuddee ko ca Dijla, bu ko defee ña koy tabax la leen tax a jóg tooñ la. Yàlla bu ëllëgee dina taw seen kaw taw safara boo xam ne da leen alak. Nee na loolu lay firi. Waaye lu yëpp ay tafsir la yoo xam ne Yàlla moo xam, waaye li gën a siiw rek mooy Yàlla moo xam lu ñu dem maasu. Kazalika ni ko noonu yuuxi dana wax yu ilayka yem ci wala si nga xam ne njëkk na. Allahu Yàlla al aziz mooy na ci kàttan, al hakim mooy xel ci teew. Loolu ñeel la ko Yàlla maa sama asmaan ko ba fi ala suuf, huwa Yàlla alim ay kawe, al azim aji màgg. Yakaadu na xaw sama asmaan yetta fan di xotteeku mu fekk seen kaw, wal malaaka maa ngi sabi sabab bi am di rabbi sant borom. Waxtu woo xamee ne doomu aadama bi tuddal na Yàlla lu yellut, wax Yàlla lu jaadu, asamaan tuuti mu xotteeku ndax day tiit. Boo ne Yàlla am na doom rek, asamaan tuuti mu xotteeku saw. Wa yastaghfiru ñuy jéggalu liman fil ardi ñi nekk suuf, malaaka yi duñ ba di jéggalu doomu aadama ndax doomu aadama dafa mën a mooy. Ala dëgg, inna Allaha naka Yàlla huwa al ghafuur mu aji jéggal, rahim mu aji yërëm. Boo ne wala si nga xam ne toog jàpp na mu dul Yàlla, awliyaa yi ñu aji méngoo, Allahu Yàlla xafiis mu aji wattu alim ci ñoom. Ma anta yow alim ci ñoom bi wakki nga ñu féete. Wa kazalika naka noonu awhaynaa wax yu ne ilayka yem ci Quran, Quran arabi bi koy garab li tunzira pour nga waar umul quran lay dëkk te mooy Makka, moo awlaa li ko mooy àdduna bi yëpp. Wa tunzira nga waar yow ma jamee bisab dajale ba, mooy bis bi Yàlla di dajale jaam yëpp ci benn dingare, benn bërëb, kenn ku ne dina fa teew, kenn du ko wute. Laa rayba sikk fii di ñoom. Mu ne keroog day fariq am na kuréel fi janna ci aljanna, mooy xam ne kuréel fi sayri am na ci safara. Moo tax loolu jar na ñaan Yàlla, Yàlla boole ci fariqun fi janna. Waaye doomi aadama bi na xam ne fii ñu ngi dund muy àddina, tey nit mën naa jëf, waaye ëllëg réglé rek mooy am, jëf amul. Am na ay ñaari xaaj la ñuy doon. Am na xaaj boo xam ne buñ deewee ci kanam Yàlla dañ leen di teral, ñoŋeel leen, mooy sinfun muzaan. Am na beneen boo xam ne dañ leen di soril, doyadal leen. Am na xeet boo xam ne bu ëllëgee ci kanam Yàlla dañ leen di sampal ay lal, ay lal yu rafet, wax leen seen xemteef ak seen i mébét. Am na ñoo xam ne nag la leen Yàlla di préparé mooy ay jaam ak ay càllale ak ay manote, te doomi aadama xamul ban ci ñaari kuréel yi lay bokk. Moo tax nag tey liggéey am, suba nag xisaab. Doomi aadama bi na góorgóorlu balaa xisaab am, Fekk mu def luñ ko mën a xisaabe muy la ko baax. Moo tax wala saa bu soxlaa jaamu dal dajal leen, mu ne waaye dafa Yàlla moo nekkoon ñëpp ñu boole leen ñu benn xeet. Uutee gi ñu uutee suñu borom la nekk. Walakin nag yudxilu man yashaa ko soob fi rahmatihi maanaam wa zaalimuuna way tooñ maa lahum déet min wala aji méngoo wala na caageen mbiram Yàlla. Ami taxasu daa ni jàpp mi nu Yàlla awliya aji méngoo falaa huwal waliyu. Kon waliyu Yàlla dëgg mooy ki méngoo Yàlla rek. Wa Yàlla yuhyi mooy dundal moo tax way dee woon ala ko sami xadirun aji attan la ko. Mu ne wa maa xtalaftum wuute wuñ fii ci mi seen dara, fa wa maa xtalaftum lu ñu wuutee fii mi seen dara fa hukmuhu ilallah. Lépp lu ñu werante rek nañ ko dellu ci Yàlla, Yàlla mooy borom àtte bi. Zalika allahumma Yàlla mooy sama borom Ali ci moom tookum lay dëgëru way suuf unum lay dellu. Faat samawaat moo bind asamaan ak suuf, Yàlla bind asamaan suuf, jaal def na lakum seen bopp aswa ay xeet, nit am na góor ak jigéen, Yàlla neen moo def loolu. Wa min an'aami jur it aswa ay xeet, moom góor jigéen, yesu dañ bi fii ci moom. Kon laysa kamislihi déet mel ni Yàlla shay'un dara, wa Yàlla samiun aji dégg la wala alim basirun aji gis la ko. Moo tax doomu Yàlla bi na takk, ndax bu yonent bi nee na boo léegi damay tiitaru bëri xeet bi ci yeneen xeet yonent bi. Moo tax kuy takk soxna ngir bëri njaboot def nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Law ñu la Yàlla maqaal samawaati caabi asamaan wa dee suuf yem na dal ko wërsëg may saa soob waaye mu tuutal no Yàlla bi ko seen mi alimun aji xam la ko. Sara yoon na lakum ñeen mi diine ci diine moo wasaa la dénk na bi ci noonu. Yàlla ne li ma jox yonent bi moom laa joxoon ñu tànnoo mooy yonent boo xam dangay woote jëm ci njub. Wala si la xam ne aw xëy na wa ilayka yim ci yow ma wasa naa mu leen dénkoon bi Ibrahima Ibrahima, Musa Musa, wa Isa Isa, an hey aqimu taxaw leen diine diine wala tatafarraqu bu leen tàqale bi ñoom. Lii de la Yàlla waxoon mboolem yonent mos a yónni mooy taxawal leen sama diine ji te bu leen tàqali ko. Waaye taxul ñu bañ a tàqali ko, ndax yahud yi tàqali ko na 70 kuréel ak benn, te Yàlla nee na kuréel yëpp safara lañ dëkk. Nasaraan yi mooy chrétien yi tàqali ko na 70 tàqali ko ak ñaar, te ñoom ñëpp safara lañ jëm. Mais sama xeet nag dañ tàqali ko sama gannaaw 73, ndax kenn ku ne yaa ngi woote sa mbirum bopp ne yow yaa mu nekk ci dëgg. Ba ci tariqa yi sax tàqaliko yi moo ko jur. Loolu yëpp kenn ku ne yaa ngi naan li nga nekk mooy noonu la sa morom nekk du daal. Waaye yonent bi nee na bu dee toll nañ foofu 70 tàqaliko ak ñett, ñëpp safara la ñu dëkk, lu dul benn bi. Ñu ne ko benn mooy, mu ne maa li ma nekkoon mag sama saaba yi. Bon nag kabura màgg na ala musrikiina maa tad'uuhum ilayhi, li nga naan kenn ak Yàlla gi nag, loolu ñuy yéeféer yi mënuñ ko dégg. Allah yahdi mooy tax ilayhi man yashaa ko soob, wa yahdi mu jubal ilayhi man yuniibu ka dellu ci Yàlla. Yàlla mooy def loolu. Mu ne maa tafarraqu duñ tàqale illaa min ba'di maa jaa'ahum, gannaaw bi mu digg ilmu xam-xam, baxyan ngir añaan benn seen diggante. Wala kalimatun, waxtama baat, sabaqat jiitu na seen borom ilaa jëma dig mu sama tund la ko di aata benn seen diggante. Wala seen nga xam ne uurisu doon kitaaba téere benn seen gannaaw la fi sekk ñu ngi sikk meni ñi doon téere bi njëkk diine bi ñoom ñu ngi ci sikk ba léegi gëmuñ muri bi nga aji tax fali daal ngi loolu fadu Yàlla ne ko woor day rek waxtaan nga jub nag, yow wooteel te nga jub kama umirtu comme ne ma la digalee rek. Moo tax wala tattabi'u topp avant seen bànneex, qul waxal amantu gëm naa bimaa anzala wàcc laa waaye min kitaabin téere, wa umirtu digaleef na ma li a'dila ngir ma maandu baynakum seen diggante. Allah Yàlla rabbuna seen borom seen borom laa ñeel ñu ne ahmaal na suñu jëf wala ko ñu amal seen jëf, laa hujjata leen lay benn suñu diggante baynakum yéen. Allah Yàlla yajma'u dana boole bayna suñu diggante way la jëm ci almasir mujj. Mu ne wala tattabi, dañuy wax ne loolu daanaka alquran bu dara wàccoon loolu la doy na. Fukki jumla yooyu boo ko seetantaloon doy na atte yëpp yu mën a maana. Wala si nga xam ne yu aaju dañ dàgg sant fi lay ci Yàlla bari ma usa bëgg naa mu wuyu lakum Yàlla ku gisum lay daa xidatu aji yàqu la. Inu seen borom wàlli war na leen xadam sànji wala mu ñeel leen azab mbugal seen way tar. Allahu Yàlla allazi moom boo xam ne anzala wàcc kitaaba téere bi laq dëgg wal misaan ak maanu maa yu xamul laa saar bi penci xare mu am jege yastajilu dana yàkkamti biyaa ci moom la si laa yun gëm biyaa ci moom. Alaxira koo gëm doo ko yàkkamti, waaye ki ko yàkkamti mooy koo gëmul, ndax ku ko yàkkamti xamoo luy xew, yow loo ko yàkkamte. Wala si nga xam ne am na ko na way tiit leen mi naa ci moom waaye Yàlla nañ xam anoon ko xaq mooy dëgg. Ala dëgg ni si nga xam yow dañ werante fi saati ñu ngi ci bi feeñ ci bi feeñ la fi daa ñu ngi ci cànku te bay lay ci dëgg. Ala Yàlla latifun aji ñëwee bi di jaam yi yow sox mooy wërsëg may saa ko soob moom Yàlla alxawiyu mooy aji am kàttan ci lim na mu aziz mooy ni kàttan. Man kaana ku nekk yuridu na mu xarsa dunya arsal axira mbayam alaxira, xam ne li ngay liggéey yëpp li ci ëpp mooy liggéey Yàlla ak jaamu ko na si dañ dolli fi ar ci mbayam. Man kaana ku nekk yuridu na mu arsa dunya mbayam àddina nuti jox ko mi naa ci moom. Yàlla nee na buur ne wa maa lahum de di am lahum ndax def leen ñeel surkaa bokkaale saro ñoo xam ne yoonal la doomi diine diine maanaam yi azan loo xam digul bi cum laaw Yàlla wala kalimatu sama baat wala kalimatu sama baat taqale bi mooy Yàlla yàkkamtiwul te bisam àtte bi ca lay àtte ñëpp loo ko yaata ba ñoom seen diggante. Way na zalim tooñkat lahum ñeel azab bu alim wa taala ngi azalim tooñkat yi ba soo ñu tiit bi maa kasabu ngi liñ fàggu woo moom bis boobu waaqi'un aji tàbbil bi mu jëm. Wala si ni ngay xam ne amul gëm nañ waaye na sala ji baax feroog zaati jannaat ñoo nekk sa tool aljanna aljanna ya loolu ñeel maay saw ñu sopp indam seen borom zalika loolu boobu moom alfadlu moo di ngëneel ak may bari zalika loolu aljanna yu bés dem bi gannaaw yi waru jaami li si nga xam ne amul gëm nañ waaye ñu sala ji baax qul wax laa asalukum du ma leen laaj alay ci topp gi min ajrin benn payoor illa mawaddatal qurba lu ngeen bëgg ahlul bayti mbëggeel boobu leen laaj lu rek ba kii moo ko man yaxtari ku fàggu asan lu baax na si ñu dolli ñoom fi us naa njëkk képp ko def lu baax Yàlla mu la fay ma fay benn mën naa fay 10 mën naa la fay 100 ba 800. Inna laa nag Yàlla gafurun aji baal la mu leen sakurun aji sant leen. Mu ne am yaqul dañu wax ab tara du allah Yàlla kese am nar Ñi askan ne Yàlla aw doom du ko moomale lu dëgg. Fa in yasa bu sooba laaw Yàlla yaxti mu kaste ala qalbika sa xol bi, wa yamhu fa laaw Yàlla albaatil caaxaan, wa yuhiqqa mu yeel ak dëgg bi kalimaati kàddam. Innahu nag Yàlla alimun aji xam la bi saati sudur li ci xol yi. Wa Yàlla allazi mooy boo xam ne yaqbalu nangu atawba tuub ga ibaadi jaam, wa yafu mu baal an sayyiaati ñiy def lu bàkkaar, wa Yàlla moo xam ne maa yaf'aluuna def. Wa yastajibu dana wuyu li si nga amanu gëm naa am saala ju baax, wa yusilu mu dana fedde ngeen wala kaa weddi doom ñeen asam mbugal sa may tar. Wala basata bu tàlloon laaw Yàlla rizqa wërsëg li baadi jaam yi la baxaw ñu beew fi ali suuf. Yàlla ne bu doonee nit lu mu bëgg rek ma defal ko ko, kon day mujj nit bew. Waaye li tax may téye téye wërsëg léeg-léeg damaa bëgg nit ki man ma dellu ci man, ndax doomu aadama am na nu ko Yàlla doon yombale ay mbiram, day mujj sax fàtte ne war na jam Yàlla. Walakin waaye yu nasu day wàcc bi qadri kama yashaa lu ko soob. Innahu Yàlla bi baadi jaam yi xabiirun aji dañ kumpa la, basirun aji xam la ko. Wa Yàlla li sax yu nasu dana wàccee xëy sa taw mi bari maa xam nga xam ne naa ko. Wa yunzilu mu tasaare rahmatu yërmaanam. Wa Yàlla al waliyu mooy aji méngoo, al hamiidu mooy ki sant. Boo ne wa min ayaati bokk na ci kawteefam xalqu samaawaati bind asamaan suuf, on basa ak lim tas feetu mi daaba ci daaba. Woo Yàlla ala jamiim ci dajale yooyu xadiirun aji attan la. Yàlla leen dajale leen doomu aadama yëpp mën naa ko te dana ko def, bis dina ñëw doomu aadama dana ko def. Wa maa asaabakum lu ci musiba ci musiba maa kasabat fekk faggoon aydiikum seen loxo. Doomu aadama li ko dal jërul laaj kenn, moom moo ko defal boppam. Waaw, ndax li ngay tooñ léeg-léeg Yàlla nattu la dara ci àddina. Kon léeg-léeg am lu la dal buy jàmbat kenn, seetaat sa bopp rek. Ndax Yàlla tamit d'accord danay nattu jaam, waaye am mbugal moom bu xewee ci nii rek am na lu ñuy def. Moo tax wa yafu dana baal an kasiir, te Yàlla ne sax nekkul lépp loo def mu topp la, am na lu bëri dama leen baal. Maa antum de moo ci ngeen wëcc fi ali suuf, wa maa lakum de min dunillahi ku Yàlla mi wala aji méngoo wala caay mbugalam Yàlla. Wa min ayaati bokk na sama kawteef aljawaari gaal ga fil bahri ci géej ga. Yàlla na xoolal gaal ni mu toll, wala féeri wala bato nekk ci biir géej, mbooloo mbooloo ni nekk ci muy daw, lan moo téye gaal boobu? Nga gis ko ala mel ne montagne. In yasa bu ko sooboon yuskini mu daal yaa ngelaw li. Gis na ngelaw li dal gaal gi dem ndànk-ndànk, ñi ci nekk yëg dalaay. Waaye bu ngelaw lu jéqi ëppoon rek léegi tey gaal gi tàmbalee bu ko daanu. Fa yasal ñu rendi ñu yendu rawaakin way sax ala zahri ci kaw ndox mi. Inna fi zalika nekk na ci lii laayatin kawte li kulli sabaar bépp mu yàkkoon sakkuru koy santakoon. Aw yubiquhunna wala mu alag leen maa kasabu lañ fàggu, ngeen def lu noonu mu topp leen ba indi leen ay duma. Wa yafu mu baal an kasiirin bëri. Wa ya'lamu dana xam li si nga yu jaan ñu jàkkan fi ay ne si ay maalum di maa sin ku leen musal. Waaw def leen jox mi seen ci dara. Moo tax Yàlla lépp lu may jox àddina bëriwul, àddina loo fi am rek yàggut ndax da nga dem bàyyi ko. Kon fa mataaya dunya rek xéewal dund àddina bi, ndax tey alal ji loo ci am sañ-sañ sañ kër gi, oto beeg yëpp, bis day ñëw ñu fugg la ba nga set, ñu yëlëb la ci bokkutoo ci keneen waaye du yow. Kon mataaya dunya rek bu maa indi laay wa nekk xayru moo gën wa abqaa moo gën a dañu am wala bis bi borom yëpp woon sukkandu wala ñett bu dañuy teet ñi nga xam dañuy teet wala si ñett bu dañuy teet kabaayir ismi mooy magi bakkaar yi. Yàlla nee na bu ñuy teet bakkaar yu mag yi, Yàlla nee na si lañ sukkandu bàyyi leen bakkaar yu ndaw yi. Ñu ne luy bakkaar yu mag yi nag buñ ko waxee nag moo bokk na ci mooy ki nar a def ak mooy bu demee ba mu yàgg mu yedd bakkanam, mu yedd boppam ni lii may def du noonu, mu bàyyi ko, Yàlla mën na ko si doxee jigal. Masalan ki nar a siq ak ndaw si xool ko wala mu jege ak moom, jojo ak moom ba mu yàgg mu tiit ba loolu yëpp, Yàlla nee na jigal naa ko li njëkk yu mu def. Wa izaa maa xadibu buñ meroo mu yaxfiru ñu ngi jéggul, buñ tooñee ba ne ba du noonu tamit ñu jéggul seen borom. Wala si nga astajibu wuyu na bi seen borom wa aqaamu salaata julli wa amru seen biir suuraa way diisoo ba seen diggante wa mimmaa razaqnaahum leen wërsëg yu mu dundale. Wala si nga xam ne isaa ñu jot na leen albax yu tooñaange hum ñoom yantasiruun ñu ngi sax ko dimbali. Buñ laaj buñ leen tooñee ñu dem ci ñi yaakaar jàmbal leen ñu jàmbal ko mu dindi ko. Wa jazaa'u sayyi'atin fayu lu bon nag sayyi'atun misluhaa, mu ni nag bu defee lu noonu lii jaaru mooy nañ ko teg lu noonu rek. Ko tooñ daal nañ fayu ci sa kaw. Amaana kiñ tooñ bu ko neexee mu baal, Yàlla neen bu ko baalee tamit kon jégal nañ fa man afaa ku baal nag wa aslaha mu def lu rafet fa ajruhu yoolam ala llaahi nekk na ci Yàlla. Inna laaha Yàlla yuhibbu yool az-zaalimiin tooñkat. Mu ne waaye man tasal ba dimbali ko baal sumi gannaaw tooñam ulaa'ika ñoom maa alayhim warul min sabiil yoon. In ma sabi na ko yoon ma alasi yaslimuun dañuy tooñ naasa nit ñi wa yabxuuna ñuy beew fi ardi suuf bi xayri lu dëgg. Ulaa'ika ñoom lu mu ñaan sa mbugal lañ métti. Wala ma sabara ba muñee wa xafara mu jéggal inna zaalika la min azmi umuur yi bokk na ci li gën a ëpp solo ci mbir yi. Nit nag bu ñu la tooñee man nga fayu sa àq la, bu la neexee nga baal. Yàlla neen boo baalee muñ nag loolu moo ëpp solo, ndax mën naa jur cofeel sa diggante ki la tooñal. Wala li ko sàgg ko laaw Yàlla maa doon min wali aji méngoo bari gannaaw watara gis zalim to kenn la maa gis asa mbugal ma yokkul ne wax al ila ma ndax am na dellu bi sa ci yoon. Bu ñëwee ba janoon mbugal ma xam ne tey nag jeex na, tey dëgg-dëgg lii mooy dëgg, te dañu ko wax sa àddina lànk, tey dañuy laaj ndax am na yoon bu mën a delluwaat dem àddina, waaye loolu weesu na, mënatut am. Wa taraahum da ngeen gis yu'raduuna def leen gaar lay sa safara xaas yi ñu koy torox, nga gis leen ñu torox mooy comme ay prisonniers yu yeew di leen manote, ñu ngi gis leen ni ñuy doy dee, ni ñuy toroxee, nit ñi dugg safara noonu lay mel. Misu lu ngi amul muy torox yéen su doon ñu ngay xool min tarfin ci bët xam ne ay lewet, ndax nit bu nekkee ci jaaxle ak i jafe-jafe boo ne jàkk bëri rek xam ne kii ndeysaan jaaxle na, jàq na, tiit na, te lii mooy dal ñuy dugg safara. Waxaal wala si ne amanu gëm nañ inal xaas ne koy perte li si xas an ne ah tey ku perte sa bopp de perte na, ndax perte sa bopp kat mooy ñun bind la ci bind bu jàkk, May la xel nga waroon jaamu Yàlla fii nga lànk doo ko jaamu, topp sa bakkan ak lu la neex, te yaa ngi nii nar dugg safara. Wallaay yow perte nga sa bopp. Te perte bi mooy perte, perte lu jaay perte, perte bi mooy perte, perte boo xam ne borom du jaar ba faaw faaw safara ngay dëkk. Waaye monsieur ñoom xam peñ mu ne ila ala dëgg ina zalim tooñkat yi fi asam ñi ngi mbugal mu ximaay sax. Maa kaana nekkul lahum min awliyaa aji méngoo, te kilifa gu lay dimbali amul, ndax yërmaane àddina la yem, alaaxira kenn ku ne la nga nekk yaa koy wéetoo, kenn du la fa xettali, kenn du la fa dimbali. Tey fii àddina da nga am jafe-jafe seet say mbokk, da nga am jafe-jafe seet fa nga yaakaar wallu nga yuuxu fa, waaye alaaxira boo doon yuuxu kenn du la wallu. Yow ne min du laa ko Yàlla mooy di ko sànq na ko laaw Yàlla famaa di ko ñeel min sabiilin ci yoon. Istajibu, na ngeen wuyu ba bi seen borom, te wuyu borom mooy nangu wax laa ilaha illallah min qabli an yaatiya, njëkk bay dikk bis boo xam ne laa maradda delloo di wuñu ko min laa ci Yàlla, maa lakum de dina min malja'in ci aji wéeruwaay yow may sin kër bis boobu, maa lakum de ñeel min nakiirin ku leen tere bu gëm Yàlla. Wa in a'radu, bu ngeen dumóoyoo nag, lànk ne du ngeen gëm, du ngeen topp, fa maa arsalnaaka, yónni wuñu alayhim hafiizan ngay wattu. Yàlla nee na yow wattu kenn, yow li la war rek mooy nga wax, te wax nga kon wàcc nga. Inna alayka, déet di la war illaa balaaxun day jotali. Wa inna ñoom inna arsalnaaka bi masal insaan doomu aadama mina rahmatan yërmande fare bi biyaa ci moom. Moo doomu aadama ni mu gaaw a beewee, xéwal bu ñëwee sax nga tàmbali kontaan nag. Waaw, alal tey boo xëyee poos bi am xaalis rek, xol bi daal di sedd, nga tàmbali bég. Waaye bu xëyoon ñàkk, da ngay tàmbali jaxase, man lan la, lan la, lan la. Te li di jël bég mooy Yàlla, waaye lu dul Yàlla jërul bég. Waaye doomu aadama am na ñoo xam ne xaalis moo leen di bégal, am ñoo xam ne wér-gu-yaram moo leen di bégal. Bu ñu xëyee feebar rek tàmbalee jaxase, jaxasoo. Bu ñu tàmbalee feebar wala seen doom feebar wala ku leen jege feebar, tàmbalee jaxasoo. Loolu bu ko daw, loolu moo àddina ñoo ànd. Nit da ngay feebar di wér, nit da ngay am di ñàkk, maîtriser sa bopp. Waaye boo xam ne bu xéewal ñëwee nga tàmbalee kontaan, tàmbalee sigile, tàmbalee bég, bu nattu jafe-jafe ñëwee rek nga tàmbalee jànnaxe ak jaaxle, yow dëgg-dëgg nit ku manqué nga. Ki nga war a jéem a nekk mooy jéem a nangu nattu yi, jéem a assumer nattu yi, xam ne Yàlla noonu la mel. Fale bu ñu tuuti mu la jotee na sa yet ñëw, maa xam ne te nag natt yu bëri boo ko seetee yaa ko topp. Maa xam boo fi lebee boru jaam boo mënut a fay, yaa ko teg sa bopp. Nit buy def lu mu man, loo mënul koy loo koy jëfe. Boo fi tooñee nit ba mu yóbbu la ci yoon, nan laa dugal ci kaso bi, yaa ko def. Boo maandu woon kay loolu la fekk. Kon li ngay def sax muy coono ci yow bi maa qaddamat aydiihim la. Waaw, Yàlla neen yaa ko jël sa loxo. Fa inna insaana, naka doomu aadama, kafuurun weddaa kon ak gaaw fay di njëkk. Waaw, lillaahi sax mulku saa nguur asamaan suuf. Yàlla neen nguur asamaan suuf maa ko yaxkumu bi man yashaa ko soob. Yàlla moom yow mooy may lu may soob inaasan jigéen, wa yahabu liman yashaa zukuur góor. Yàlla neen boo neexee may nit mu am doom bu góor, te loolu defal na ko yonent Yàlla Ibrahima. Bu la neexee may la nga am doom bu jigéen, yonent Yàlla Luut doom bu jigéen la may. Léeg-léeg mu boole doom yu góor ak jigéen, yonent bi am na doom yu góor, am na doom yu jigéen. Waaye doom nit may ko kenn, Yàlla moo koy may. Ndax da nit dana sëy ba génn àddina du am doom. Fu ne dem na fa, lu ne dem na fa, def na ko, ay amul. Waaye doom may Yàlla yi, Yàlla di may. Yi gën a fort nag yi doomu aadama di may, Yàlla di may doomu aadama ci la bokk. Ndax doom bu la ko Yàlla mayee, yow bi ngay dund sa doom la, boo génnee àddina ci mu des nekk sa doom. Ndax doom baayam du dee mukk, ñu ne nañ dem ca mairie ba soo soppi kayitu juddam defal ko beneen baay. Waaye kër gi boo fi dee keneen a koy doon, jabar ji bu tënjee keneen a koy doon. Waaye doom moom doomu baayam la, buy ñaan sax ñaan gi Yàlla koy bëri mu nekk compte boo xam ne dañ koy verser ci baayam. Waaw, da ngay gis koo xam ne boo dee sa compte yi yooyu du ubbu, da ngay xëy rek gis ñu verser la, nga gis ne lii àddina la bàyyi ko te sa doom moo ko jaamu. Moo tax Yàlla nee na bokk na ci may yi gën a fort mu may la doom. Kon bu la ko mayee nag, fexeel góorgóorlu xaq bi nga ko yoreel nga wàccoo ko. Doom xaq bi ko baayam ñi ko yor gannaaw bi nga ko tànnal yaay ju baax mooy tànnal ko tur bu rafet. Gannaaw ga bu matee dem jàng nag, góorgóorlu ba mu jàng, waxuma moo ko alxuraan waaye la ci cër mu jàng ko, mu fexe bëri moom ba mu nangoo wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Yooyu warugar la bu bàyyi benn bu ne yore sa doom. Boo fi sàgganee sa doom ba defoo ci loolu, boo ëllëgee da nga ko layee sa borom. Moo tax Yàlla nee na yow mooy may moom Yàlla li man yashaa ko soob sukuro inaasa jigéen, waaye yow may li man yashaa sukuro góor, aw sa mu jaxase sukuraanu góor wa inaasa jigéen. Waaye mu ne man yashaa ko aqiiman mu jël mbir, jël mbir mooy jigéen mu am doom. Loolu du gàcce, ñàkk am doom Yàlla moo koy nattu nit. Kon nag la war mooy nga nangu ne Yàlla moo la ko jox mu xañ. Innahu Yàlla alimun aji xam la moom, qadirun aji attan la. Ndax nag bëri na ku ñàkk doom gën a sedd xol ñi am doom, ndax yaa ngi am doom mu ne léng mënu faj aaju yi, yaa ngi may doom mu ne léng fu ñu yuuxoo sàcc moom lañ dàq, yaa ngi am doom mu ne léng ku luñ coow luñ tudd ci dëkk bi boole ko ci. Loolu kay daanaka du doom ji ba doom joo xam ne fu yaayam déggee wax turam rek fitam na tëw, ndax tudd nañ ko ci lu baax, ndax kooko ñàkkoon ko moo ko. Moo tax bëri na ku ñàkk doom Yàlla gën a sedd xol ku am doom, ndax ñàkk nga doom waaye toroxu toroxu am nañu taxaw taxawaayu doom di la dimbale, di doom di defal yaay ñu defal la. Waaw, loolu am na. Kon doomu aadama na ñaan Yàlla tere ko rek. Boo amee doom nag ëpp na ci yaakaar, waaye nit ñàkk na ko pare Yàlla tere ko keroog mu jóg bi suuf. Waaw, wa maa kaana yellu li basharin min benn mbindeef an yukallimahu wax ak moom laahu illaa wahyun waxyu la. Yàlla nee na wax may dégg rek kenn amu ko, koo dégg mooy wax ak moom rek waxyu la, dama koy ilham muy dégg rek. Aw min waraa'i hijaabin gannaaw kiiraay, aw yursila mu yónni rasulan ndaw, fa yuuhiya mu waxyu bi izni innahu Yàlla moom, ma bi izni man yashaa innahu Yàlla aliyyun aji kawe la, kabirun aji mag ak mag xelam. Bu dee wa kazaalika naka noonu awhaynaa waxyu ilayka jëm ci yow ruuhan suñu ruu mi te mooy Jibril, Dem naa suñ mbir mi de, mu indi suñ wax yu gii jox la ko. Jibril moo doon waasitatu yonent yi ak malaaka ak Yàlla de. Waaw, Yàlla jox ko mu wax malaaka yi, malaaka yëpp. Jibril moo de indi wax yu de. Maa kunta nekkoon tadri xam maa kitaab luy téere bi de, wala am caageen gëm Yàlla de, walaakin ja'alnaahu def nañ nuuran muy leer ne dina gindi man sax suñu jaam yow nekk nag yow la tey da nga jub ilaa siraatin mustaqiim coow de. Yàlla ne da ngay wane yoon wi tegu ci yoon, koo tax yonent nit mënut a ñàkk topp. Nit il faut mu am ku mu topp. Waaw, ku topp doo gindeeku. Yonent bi lu rek la ko daal yonent, te yonent bi li mu for may Yàlla li ma la ko ay yonent ba ne ko fa bi daal iqtadi, roy ma ci ñooñu. Kon ku bëgg a daw ko nga am ko roy. Léegi yow mënoo gis yonent bi, toppal ko topp yonent bi. Waaw, ki xam lu yonent bi indi woon nga topp ko, toppee ko, waaye ku amul ko topp demoo fenn. Waaw, nit moom day am ku mu roy. Waaw, nit mënut a ñàkk ku mu roy. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi, waaye am na ñu doon lam yoroon, ñooñu lañu topp nag ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, waaye ku ne man faalewu ma kenn, topp ma kenn, demoo fenn, fenn nga demul. Waaw, nit balaa mën a def moom foog am ku topp. Waaw, mu mel ne kuy dem ci dëkk te du ma jaar ci yoon, est-ce que da nga dem? Yow mën ngaa dem ci dëkk te doo jaar ci yoon? Amul benn dëkk mën a dem ci jaaroo ci yoon. Kon nag ku bëgg a gindi ko da nga tegu ci yoon. Nit na seet ku ko doy. Léegi nag yaa seet ndax yow sa bakkan bi nga topp, ndax am na ñoo xam ne léegi topp nit ngir Yàlla de, ak bakkan bi lañ topp. Waaw, sëriñ bu ma neex, sëriñ bi kaalaam gi neex na ma, sëriñ bi dokkom bi neex na ma, sëriñ bi mantam bi neex na ma, ko yow topp ko bakkan bi nga topp rek. Waaye boo toppoon nit ngir tànn ma ci Yàlla, mu teg ma ci Yàlla, dimbale ma ci Yàlla, kooku da nga ko topp ngir Yàlla. Waaw, moo tax koo àndal te tegul ci Yàlla, c'est nga ba ko fi de. Waaw, wala bu ngeen àndee bu ëllëgee ñëpp da ngeen ko xuloo ci kanam Yàlla, te loolu mënoo bañ a jar nag. Kon nag innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, yonent bi loolu la ko Yàlla woon. Keneen ku ko uutu tamit loolu la war a def, tahdi ila siraatin mustaqim, wan nit ñi njub ñu topp leen. Waaw, bu ko defee ñoom bu ñu la gisul nekk ci lañ nekkoon rek. Waaw, waaye koo fi woon sa bopp wala sa maam te maam tegoon ci yoon, yaa ngi koy sànq di sànq sa bopp, te boo liggéey da nga sonn. Waaw, Yàlla ne nag siraatal lazi mooy yoon nga xam ne lawu ñeel ma samaawaati asamaan ma fi al suuf, ala dëgg ilallahi tasiru umur. Gis nga fiqraat bu ni mu gàttee, nit bu ko xam-xam Yàlla, ala ilallahi tasiru, mbir yëpp ci Yàlla dem, ala ilallahi tasiru umur. Ndax tey nit ku ne ci baayam la bàyyi ko, ndax dañu naan sa baay moo la jur. Baay boobu noonu tey boo ko jëloon ci baayam lay dellu, baay boobu fu muy dellu ci baayam, baay boobu ci baayam, lu mu yàgg-yàgg fu mu dellu ci Aadama. Nit koo fi dàq lu mu gudd gudd dana mas a dellu ci Aadama. Aadama fu mu jógee ko? Ci suuf. Suuf fu mu bàyyee ko? Ci fuurutu géej. Fuurutu géej fu mu bàyyee ko? Ci aqatul muhammadiya. Aqatul muhammadiya fu mu bàyyee ko? Ci Yàlla. Kon kay lépp ci Yàlla delluwaat. Lu fi génn Yàlla amul. Ala ilallahi tasiru umur. Loo fi jël lu mu gudd gudd rek, boo ko toppee silsila ba ci Yàlla lay delluwaat. Moo tax ki xam Yàlla xam na ne Yàlla dara génnu ko. Ah, Yàlla dara génnu ko. Li jafe kay mooy xool Yàlla dara te gisu ci Yàlla, waaye lu ne Yàlla ci, ndax lépp ci delluwaayam la. Ala ilallahi tasiru umur. Moo tax ala dëgg ilallahi jëm na ci Yàlla tasiru dellu umur mbir. Sadaqallahu al-azim wa lu ci dëppoo ak Yàlla ko Yàlla gën, suñu jumte Yàlla jégal, Yàlla mi ko tàmbali Yàlla àggale ko, Yàlla fajal ñu aajo suñu yëpp.